Internet sans limite, dal leen ak jàmm ci seen récap du jour. Li ci gën a fës bokk na grève transporteur yi. Ñoom nag, ba ñu jógee ci 48 heures, daal dinañ ko yóbbu ca grève illimité. La ñu bëgg nag mooy nguur gi indi ab saafara ci seen jafe-jafe. Ba tey ci transporteur ya, bu ñu demee ca Diourbel, juróom-ñaar ci ñoom yoon daal dina leen di teg loxo. La ko waral nag mooy ba ñu xëyee tey ci alxames bi, seen mouvement d'humeur bi nga xam ne daal dinañ ko def. Ci noonu daal lañ ci def sept arrestation. Ba tey ca Camp Thiaroye nag, mbir mu doy waar moo fa am. Ab policier daal, ay soldat daal di ko malmené. Ci noonu sax lañ daal di jël li nga xam ne mooy arme ba policier ba yoroon. Aïssatou Diop Fall daal di génn wax it xalaatam ci Macky Sall ginnaaw ba mu recevoir benn ndaw boo xam ne daal ca Matam la nekkoon, di Jibril Ngom. Moom Aïssatou Diop Fall daal di nag ci joxe ab xalaatam. Transporteurs yi xëy wone seen doole ci àllarba bi ba tey ci alxames ab fii ci Ndakaaru ak ci yeneen région yi. Ngir nga mën a déplacé wu rek, foog nga jël moto cak-cak wala nga jël lii di charrette, muy taximan, car rapide, Njaga Njaay. Ñoom ñëpp ñoo xëy daal di banque seeni yoxo. Grève ba nag ñu nattoon ko ci 48 heures, wante nag jamono gi daal di nañ ko yóbbu ca illimité. Mu doon nag lu metti ci Sénégalais yi, ndax xëy rek bëgg liggéey ngir am oto bu la yóbbu fa ngay jëm doon li nga xam ne problème bu ngande la. Transporteur yi nag, ba ñu génnee ci seen biir, ñoom daal dinañ tënk ne bëgguñu benn yoon wax ak ki nga xam ne mooy Mansour Faye. Ci kàddu Gora Khouma, moom mu ngi xam leen ñoom xalaatuñ benn yoon wax ak ministre des Transports terrestres di Mansour Faye. Fi mu toll nii kay, cinq ministères rek lañ teg seen loxo pour ñu mën a wax seen doléance. Bokk na ci cinq ministères yooyu muy ministère des Forces armées et ministère de l'Intérieur, de l'Économie, de l'Emploi et du Budget. Transporteur yooyu foofu rek lañ teg seen tànk, ndaxte ci alxames bi kii di Mansour Faye daal di woon na woote moom ak transporteur yi fee ci Diamniadio, wante it transporteur yi defuñ lenn lu dul buddee boobule rencontre. Ca Diourbel nag moom, bu nekkee transporteur yi dañu xëy banque seen yoxo, yemu ci, wante dañoo wàcc ci tali bi ngir fësal seeni mer. Bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb, ñoom daal bi ñu xëyee ci alxames bi lañ def seen mouvement d'humeur, daal di contester, bëgg it ay nouvelles mesures yoo xam ne état dina ko teg ci seeni doxalin. Ci noonu la policiers yi daal di jàpp juróom-ñaar ci ñoom pour rébellion et voies de fait. Ca noonu la coow la gën a méttee, ndaxte yeneen naataango transporteur yi nekkoon sur place, ñoom dañu daal di révolté ne seen juróom-ñaari camarades yooyu daal dañ leen bàyyi ci ni mu gën a gaawee. Mu doon information yu ñu leen di toppal, lu ci mën a am rek dinañ leen ko yeggee. Ba tey ci mbirum transport, oto bi nga xam ne jàpp nañ ne Sénégal moo daal di ko defar ngir mu remplacer voiture sept places yi, waa ASP nag daal di nañ ci indi ab leeral. Bu ñu sukkandikoo ñoom ci communiqué bi nga xam ne daal di nañ ko fësal, ñu ngi xam leen ne daal oto boobu doonu lenn lu dul partenariat entre ak waa société Oniva, te ñoom ñaar ñooñ daal dañu signé lii di convention de partenariat ngir mën a jàppalante ci domaine technique, technologie, commercial ak managérial. Kon oto boobu doonul li Sénégalais yi xalaat jàpp ne fii ci Ndakaaru lañ daal di ko defaree pièce par pièce. Caaroy nag ak policier moo daal di jotee ab ay soldat. La ko waral nag, jàpp na policier bi daal dafa gaare ab otoom ngir jënd café. Fam ko gaare nag dafa doon ab zone interdite. Ca noonu la lieutenant ba daal di ñëw ngir wax policier boobu mu jëlee fa otoom bi, ba policier ba di yéexantu ca ñoon te ci noonu daal la yeneen soldat ya daal di ñëw ci renfort, daal di dégonfler pneu bi nga xam ne moo nekk ci oto bi. Ci noonu la agent de police bi daal di jël téléphone am di filmer boobu scène. Ci noonu rek la soldat bi daal di énervé wu, daal di xëcc téléphone bi nangu ko ci policier bi. Ci noonu daal lañ ko daal di malmené ba daal di jël li nga xam ne mooy armam. Jibril Ngom moom, ba mu ñëwee am audience ak président de la République Macky Sall, Aïssatou Diop.
Diop Fall daal dina génn wax ci ab xalaatam. Moom nag mu ngi jàpp ne audience boobu sax Macky Sall waru ko woon accordel ki nga xam ne mooy Djibril Ngom, ndaxte loolu nekk lu dul violence. Ca noonu it la Aïssatou Diop Fall daal di xam ne charte bi de non violence doonul dara lu dul ab caaxaan te gëmu ko, te it Macky Sall mi sax moom su moytuwul du génn par la grande porte, ndaxte jëf yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi koy manœuvre rek, su moytuwul dina doon lu koy coûter cher.
Li doy waar, li grave, xam nga aali kalaj gi du Gaston Mbengue, aali kalaj gi Jimbori mii recevoir sàcc.
Traître.
Koo xam ne traître la.
Dafa daw de ak Dafa sàcc yi fu
sàcc la. wuyu la, bandi la. Macky Sall lu mu def mooy na prison Sénégal yi nañ tëj école yi, bu ñu jàngatee éducation civique, bu ñu jàngalee ci morale. Ñun ñii parents yi, bu kenn yar sa doom ci bul sàcc, bul wuruj, amal intégrité, amal nangam. C'est-à-dire Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi yàgg naa def ay toj toj ak ay tooxi doona, mais bii moom bii.
C'est le sommet.
Bii vraiment bu amee lu gën a rëy sommet ma mokk. Non, bii c'est inqualifiable. C'est-à-dire et xam nga li garaaw mooy dégg naa après waa ji dañuy yàpp waa ji am yab yabe ko doy ne Di justifié wu ak naan waaw bu xoolal man ko wax ay dof naan waaw noonu kii bu ko dugg ci mu wax.
di justifier.
Xam nga li xew foofu yëpp dafa neex Macky Sall. Macky Sall ci boppam, en toile de fond, lan la bëgg a wax? Mooy yéen ñi nekk, yéen opposition yi nekk ci biti, ku bëgg ma recevoir la, jox la enveloppe bu rëy, defal lu rëy. Lu rëy la mooy dóoral Sonko, gajjil la Barthélémy Dias, Tasal Khalifa Sall, ñëwal defal lu rëy, lu fort, nga ñëw ma recevoir la, jox la su set.
Khalifa Sall.
Mais est-ce que ñun, est-ce que Sénégal mérite nañu njiitu réew mi mel ne Macky Sall? Ça, c'est la question que je me pose. Est-ce que président Macky Sall rendre na compte ne c'est un président de la République?
Explique-nous. On voudrait savoir.
J'adore être mariée. J'adore sëy parce que loolu mooy taaru jigéen. Su ma ci nekkee, dama ci def lépp loo xam ne moom laa ci war a def. Ça veut dire que du ma génnati si ce n'est pas avec mon mari. Ça veut dire may toog di toppatoo sama jëkkër ni ma ko war a toppatoowee. Ça veut dire soxlaw ma xarit, sama jëkkër mooy sama xarit. Ça veut dire que lépp lu ma war a def ci samay goro, samay njëkkee, je le fais. Damay sëy, may sëykat laa et dama bëgg sëy. Et loolu mooy taaru ji. Tey aujourd'hui, tey être célibataire, j'aime pas trop, neexuma, parce que loolu neexul Pape Sidi.
Célibataire neexul, xam naa ci dara.
Voilà, donc mon grand regret d'avoir été mannequin.
Pourquoi?
Waaw, parce que su ma ko nekkuloon, peut-être maa ngi doon dund sama dund tranquillement, tu vois. Mais si au Sénégal dafa metti, ah, si au Sénégal dafa metti.
Pourquoi?
Parce que tu sais, t'as pas remarqué, au Sénégal en fait, à chaque fois ni ñu siiwee en fait, dañuy sonn, dañuy sonn tous les jours, am na lu ñu lay waxal, tu vois. Donc loolu dafa pesant ci nit en fait, dafa metti. Donc bu démb doon tey, sama Thiès Njaay gee, foog naa ne fa lay toog dund sama dund, am sama jëkkër, avoir mes enfants, du ma nekk nit ku siiw gi nga xam ne moom laa doon tey.
Siiw naxari na ci liñ lay waxal, mais neex na ci xaalis.
Pourquoi en fait tu reviens tout le temps sur l'argent?
Adja, en t'évoluant, tu es riche. Évolution Adja, c'est richissime. Ma wax wala ma noppi?
Waxal si tu veux, vas-y.
Non mais Adja, la voiture que tu conduis, les choses que tu portes, c'est extrêmement d'argent. Boo siiwuloon xëy na doo am privilège wala opportunité yooyu. Je me pose la question, comment ça marche?
Lan, comment ça marche?
Foo jëlee xaalis?
Non mais fan maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant, maa ngi sant, je vais bien, je travaille, je suis bien.
Booy jooy, doo jooy kese pour bu ñu la waxalee benn affaire.
Non.
Da ngay jooyaale leneen. Lan ngay jooyaale?
Ce manque bi nga xam ne moo nekk si man tout le temps. Hier j'ai pleuré d'ailleurs. Ça veut dire que amatoo yaay, amatoo papa, te sa sœur yi new ñu fii, te bu ñu fi nekkoon bu ñu waxee dara da ngay dem làkku si seen ginnaaw wala woo say sœur wala ñu defal la. Et aujourd'hui ñoom ñëpp newatuñ fii et puis ça fait
Ça fait mal de ne pas avoir de la famille. Parce que si ay moments de douleur.
Parce que famille mooy wéeruwaay. Famille aujourd'hui mooy plein de choses en fait. Say su fête jotee wala dara, da nga tu te sens seul.
Te mu naqari la lool, mu leer yëgoo tino